Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, maa ngi siyaare mbokk yëpp, di leen ñaanal jàmm. Su ko defee, benn sensibilisation rek la ñuy def bu jëm ci wàllu parrainage yi, jëm ci wàllu réew mi nga xam ne ñëpp a ko bokk, muy suñu réew te ñun ñëpp ñu bokk ko, te bëgg changement am ci. Boo leen gisee nag may wax, jigéen ñee tax may wax, ndax naqar bu góor ñi am rek, loxo jigéen ñi génnuñu ci, ndax ñoom la ñuy nax bàyyi ba élection yi ñëw, ñu leen di dig ay projet naan dañ leen di financé ak yooyu. Na ngeen ko moytu, lépp ay nax la, ndax élection yi 5 weer a ci des te système bi ñàkk na réew mi ba pare. May laaj ba xam yéen jigéen ñi ak yéen paa yi, ndax da ngeen di bàyyi système bi fi nekkoon, ñu rey seeni doom te amul enquête, ñu fekk ñaari soldat muy Didier Badji ak Fulbert Sambou, ñu rey leen, amul enquête, am ku bokk ci ñoom ne dañ leen a rey te xam nañ ca dara te kenn waxu ci dara. Ndax yéen jigéen ñi da ngeen di bàyyi système boobu continuer ci réew mi wala déet? Ñee ñooy Amadou Ba lañ fiy teg ngir mu remplacer leen, mën a continuer seen caay-caay boobu ñu nekk ci réew mi. Ndax loolu di ngeen koy seetaan? Kon yéen jigéen ñi, fexe leen ba li ñuy def seen ndaw yi réew, di ko def xale yu ndaw yi, di leen rey te kenn du ci ubbi benn enquête, yaakaar naa war na leen a naqar yéen ñëpp. Kon su ko defee, ginnaaw réew mi ñoo ko bokk, bu fexeente ne daa am kenn koo xam ne daa andi ñëw naan leen Pastef fa ma yabal, yéen ñi bëgg a parrainel Pastef, na ngeen diglu parti bi, am na njiit muy président Ousmane Sonko, na ngeen ko diglu. Waaye bu kenn ñëw naan leen ah ñun kat Pastef fa ñu yónni wala yooyu, ngeen di leen parrainel, loolu bu leen ci dugg, ndax bu ngeen ko defee day système bi fi nekkoon ray te du am enquête mooy continuer, sàcc alalu réew mi mooy continuer. Ndax Covid bi bi mu fi amee, am na ci ñoo xam ne dañoo dee ngir manqué oxygène bu ñu noyyi, te booba kat am nañu bokk ci seen biir nee nañ tan def 6 milliard sàcc ko te kenn ubbi ci benn enquête ba jàpp leen, juru ne dañ leen a bàyyi ñuy taxawaalu. Kon fexe leen ba jël seen destin à main, téye seen réew ci seen loxo. Ku ñëw naa leen Pastef ba ma yónni, bu leen ko parrainel, téye leen seen i parrainage. Saa yu ñu demee ba nga xam ne Pastef bu war na cee def benn kii, danañ duggaat ci oto yi, danañ ko dugal ci média yi, danañ ko yëgle ne diw ak diw kat lañ war a parrainel. Ousmane Sonko dem bi mu demee di déposé ji, dañ ne moom duñ ko jox fiis parrainage, ndax te ñooñu kat amuñu benn gëdd boo xam ne war nañoo fexe ba Ousmane Sonko du jël parrainage. Ñoom amuñu ci droit, waruñ ko dañoo war a bàyyi ba àgg conseil constitutionnel, ñoom ñoo yor dogal bu mujj bi. Kon yéen jigéen ñi nga xam ne yéen a ngi may gëstu di ma xool, yéen lay waxal ci réew mi, yéen la ñuy nax. Fexe leen ku ñëw, soxna si, ku ñëw ba naan leen dañ leen a def bëgg a defal procès, da ngeen di joxe seen carte d'identité, dañ leen di financé xaalis ak yooyu yëpp ay caaxaan, bu leen ci dugg. Loolu daal laa amoon ci loo xam ne danaa ko laa biir mbokk yi. Bu ko defee ñu fexe ba réew mi soppeeku 2024, dee gii di am bañ a amati, kenn ku ci nekk la nga war a jot ci réew mi nga jot. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñu ngi baaxee baaxee.